Lii nga xam ni ci lañu woolu Amadou Ba ci bi ñu ko dénkee doxalinu xaalisu réew bu Sénégal du betteel ci képp koo xam ne yaa ngi doon topp situation politique bu Sénégal. Bu ñu doyloo kàddu yi Cheikh Oumar Diagne, xanaa ko am seetlu war ngaa sax xam ni Macky Sall moo jëkk a ñàkk confiance ci Amadou Ba, ba tax na bu falu woon sax mooy doon ki koy jëkk a jàpp. Ñii fi nekk nii dafa am taxawaay boo xam ni moom la ñu taxawee pour leeral li ñu leen dénk ak li ñu dénkoon ñi leen jiitu woon te ñu remplacer leen. Cheikh Oumar Diagne jàpp ni farata la ndax ñoom ñoo la gën a xam ni seen gestion baaxul. Mu indi beneen exemple: kan moo jëkk a nekk première cible Ousmane Sonko ak Diomaye bi ñu génnee ci kaso bi ci veillu élection présidentielle? Amadou Ba, bien sûr. Te ni mu meloon ci Diomaye ak Sonko la meloon ak Amadou Sall. Jàngat bu am solo bu Cheikh Omar Diagne.
Amadou Ba moom, Macky moo ko jàpp. Donc dossier Amadou Ba mu ngi woon OFNAC. Donc lii yëpp avant régime bi di ñëw, Macky pare woon na moom pour jàpp Amadou Ba. Régime bii muy régime président Diomaye ak premier ministre Ousmane Sonko. Boo seetloo ba ñu génnee kaso sax, ki ñu njëkk dëgmal di ko di tirer ci kawam, c'était plus le président Macky Sall, mais c'était Amadou Ba. Fàttaliku loolu. Ce sont ses collègues, ñoom ñoo liggéeyandoo. Xam nañ beaucoup de choses qui se faisaient au niveau des impôts, surtout sur les remises gracieuses, les exonérations. Il y a beaucoup de choses yoo xam ne même qui entrent dans le cadre de la création monétaire, que les agents des impôts et domaines fekkee nañ ko témoin, gis ni ba Amadou Ba yoree kër gi noonu la doon demee. Donc ñoom, il y a beaucoup de dossiers yoo xam ne man, pour Amadou Ba, je m'en fais pas du tout. Wax dëgg Yàlla, ma jàpp ni il devra am tamit tôt ou tard tamit dem répondre, wane alal gi ñu koy jiiñ yëpp, ndax moom milliardaire am moom Macky si moom gis nga ni frère Macky Sall sax génn di wax ci wàllu Macky ni mu amee jafe-jafe avec l'homme d'affaires Big Togo et cetera. Donc vraiment, dans les cercles du pouvoir, les gens se maanaam tout le monde se sait.
Ay bis bi ñu weesu la yéenekaay bi di Observateur sukkandiku ci benn rapport buy wane ni Amadou Ba ci ay signature am taxoon na xaalis bu Sénégal dencoon utal ko waxtu wu ñu jàpp ñu jëfandikoo xaalis boobu, te signature am dong nga fa mën a génne xaalis boobu. Te loolu kenn xamul fu ñu ko dugal, ndax awul génn ba awul ci yoon wu normal, dugalaat ba awul ci yoon wu normal, te dañ ko dénkaane woon ci ay banque yu takku yu nekk fii ci Sénégal. Moo tax tey information yi, grave découverte ci gestion finance publique diggante 2019 ak le 31 mars 2024. Enquête bi nga xam ne waa DIC def nañ ko dafa génne gestion bu doy waar bu lëndëm boo xam ne gars yi Macky Sall yi moom lañ jiite woon Sénégal. Loolu xëy na du gestion wu Amadou Ba en tant que ministre des Finances, waaye gestion Amadou Ba en tant que premier ministre. Lu wér te wóor moo di nii ci jàngat yi nga xam ne def nañu ko, lu toll ci 63 comptes, 63 ci ay compte bancaire, ay compte banque ngeen jéggal ma, yoo xamante ni bii tey daanaka toppekat bi di àttekat bi teg na ci ay gët ba noppi. Waa DIC ñu ngi ci nekk di def ay enquête yoo xamante ni bii xëy na ñu bëri tey mën nañ leen a tudd, ñu bëri mën nañ leen a tudd, parce que bu ñu sukkandikoo ci yenn ci ay yéenekaay, jàpp nañu ni pratiquement Banque Atlantique kese 6 compte ma nga fa woon. Yéenekaay bi yokkaat na ci ay gëstum, moom Observateur, ni Banque Atlantique du Sénégal ak BASN nga xam ni dalloo nañu ay compte wala 6 compte, lépp doon xaalis boo xam ni nañu ko jëfandikoo leerul ci kanamu attekat bi wala toppekat bi. Am na itam 8 compte yoo xam ni ñu ngi ko domicilié ci banque bi tudd BGFI Banque. Loolu itam laneen la nga xamante ni bii ci ngab biir wu lëndëm lool état bu Sénégal denc fa xaalis ba. Ni ki itam BICIS moom itam dalloo na ay compte yoo xamante ni bii état bu Sénégal moo ko moom pour denc fa xaalis. Banque islamique bu Sénégal moom itam denc nañ fa xaalis. Am na yeneen ñeenti compte yoo xam ni dañ ko ubbi def ko ay rubrique yoo xamante ni bii dañ ko tuddee xëy na ni mu leen neexee pour nit seen xemmem teef mooy relancer waat économique bu Sénégal. Ba tey yéenekaay wi ni BOA moom itam jël na wàllam ci compte yi nga xam ne ubbi nañ ko. Bank of Africa moom itam bokk na ci banque yi jël seen wàll ci ñu ubbi fa ay compte. CDS muy ay compte yoo xam ne ba ci itam CBAO ak BICIC, muy banque sahélo-sahélienne pour l'investissement et le commerce ak du commerce. Ecobank itam amoon nañ fa compte, LBO am nañ fa compte, ak juróom-ñaari compte yoo xam ni mu ngi nekkoon ci NSCA, NCA, ngeen baal ma, NCA. Ni ki itam Ora Bank am nañ fa juróom-benn compte, Société Générale et GBS moom itam am nañ fa ay compte. Pratiquement boo seetee UBA aussi am nañ fa ay compte. Ay banque yu bëri yu nekk Sénégal yoo xam ne xaalis bi ñu fa denc bari na lool, te bu nekk dañu ko fa denc utal ko soglaay pour am lëf luñ ko jagleel ci waxtu wuñ ko jagleel. Ñu gis ni dañu jëfandikoo xaalis boobu. Loolu nag doon lu doy waar, lu jéggi dayoo, parce que xaalis boobu bi ñu koy génnee dafa amoon ku am man-manu génne xaalis boobu, mais bi ñu ko génnee dañ ko awalewul fi ñu ko war a awale. Loolu mooy li tax L'Observateur joxoñ Amadou Ba, tudd turam, ndax 2014 ak 2018, te yooyu yëpp mu ngi génn ginnaaw gëstu yi nga xam ni waa DIC def nañu ko. Boo seetee sax pratiquement ki nga xam ni mooy directrice générale bu Banque islamique du Sénégal, déglu nañ ko, déglu nañ ko moom itam ci anam gi nga xam ni moom la ñu génnee xaalis bi ci compte yooyu. Ba tey topp gi ñuy topp ñi nga xam ni ni ñu amee doy na waar. Bu leen fàtte ni Fondation Servir le Sénégal bu Marème Faye Sall dissoudre nañu ko après juste élection présidentielle yi, waaye la ñu tuumaal boobu les fondation mooy blanchiment d'argent bu Marème Faye Sall. Ba tax na enquêteurs yi jamono ji tembe teg nañu ay bët boobu les fondation ngir am ci plus d'information. Li wér te wóor moo di ni ñu ngi ko jëkk a dégg boobu le xibaar ci Cheikh Yérim Seck. Xëy na boobu enquêteur yaa ngi ci woon, waaye moom en tout cas sennal na ko publiquement pour ni Marème Faye Sall ak fondation la ñu teg ay gët jamono ji tembe. Wally Seck incha Allah dootul yàgg dara dana wax, ndax moom ci li nga xam ne moo di compte Instagram am la def benn partage, ñu def benn publicité de vidéo boo xamante ni bi xëy na noppi na moom njiital Faramareen pour wax ci li tegu ci koom ni ay tuuma ci xaalis boobee nga xam ni détournement la am bu lewul toll ci 125 milliards ci francs CFA. Muy dossier boobu nga xam ni moo tax Tahirou Sarr ak Farba Ngom nekk ci kaso bi. Nga xamante ni bi itam ci lañ tudd Amadou Sall. Amadou Sall nag kenn mën ko teg ay gët ndax dañ ko convoqué woon barki démb, ñëwul, waaye am na ñoo xam teg nañu leen loxo, waaye Wally Seck itam bokk ci ñoo xam ne tuddaale nañu leen. Ñu ngi koy défendre côté bu nekk nag. Am na itam ñu ci yëkkati ay kàddu yoo xam ni teguwul fenn, parce que mënuguñoo ba léegi amagul benn kenn koo xam ni fësal nga précisément li nga xam ni moom la ñuy tuumal Wally Seck. Bokk na ci dossier boobu rek parce que turam fës na ci mook doomu Amadou Ba ak ñeneen ak ñeneen, mais précisément waxaguñu exactement lu ñu koy toppee. Moo tax ci biir kàddu yi ak jàngatkat yi am na ñu yëkkati ay tuuma teg ko ci kawam, am na itam ñu koy défendre. Yéen a ma gën a xam Sénégal ak ni muy doxee. De toute façon dossier yi dafa jaxasoo, fu ngeen comprendre. Dossier bi nga xamante ni bi tey moo law ba teqale Amadou Sall, Abdou Karim Mbacké, Wally Seck ak ñeneen ak ñeneen, mu ngi tënku ci 125 milliards yi nga xam ni ci laneen la bokkul ak 10 milliards yi ñu mujjee tuddewaate Amadou Sall, bokkul en même temps ak 141 milliards yi nga xam ni moom la ñuy wax ci Amadou Ba. Période yi duñu sax benn. Loolu nag mooy li tax ki nga xam ni mooy avocat bu Amadou Sall wax na nee na anam gi nga xam ni moom lañ koy vilipender, ni ñuy jëfandikoo information ci kawam, mel ni kuy acharné wu ci kawam. Moom avocat bi rafetlu wu ko, mu ngi taxaw taxawaayu avocat am. Loolu mooy tolluwaayu actualité yi ci xaalis yeeg enquête yeeg détournement yeeg jalgati yi ci diggante Covid 19 ak avant Covid 19 et même après Covid 19. L'essentiel mooy ñi nga xam ñoo jiite Sénégal dafa am ay rapports yu ñu sukkandiku, parce que CENTIF ba léegi mu ngi continuer di def ay càmbar ci ay transactions yu muy dénoncer, def ay rapports di ko jébbale. Ñii nag ci rapport yooyu la ñuy sukkandiku, moo xam CENTIF, moo xam OFNAC, moo xam Cour des comptes, moo xam IGF.
Pour ni nañ ko leeral, buñ ko leeralee ba noppi, am na ñu ñuy bàyyi, am na ñoo xam ne duñu leen bàyyi impérativement parce que dañu ci taq. Ci ay xibaar sax ñu ngi wax naan yu mel noonu moo tax Farba Ngom dafa mel ni guddi yi ñu toll am na ci ay dossiers yoo xam ni bugg ci sax jàkkaarloo ak àttekat bi. Tellement gars yi bu ñu sóoboo ci liggéey bi dañuy def ay enquête, topp la, am ci yow ay dossiers yu leer yoo xam ni balaa ñu laa wóolu pratiquement lépp leer na ci ñoom. C'est à toi de répondre loo xam ni moo la fay jëlee wala du la fay jëlee. Wax ji kay mooy est-ce que yuuxu du jib fu ñu ko foogewul? Est-ce que duñu tudd ñoo xam ni xalaatuñu woon ni mun nañu doon ay complice ci bu ñuy fowee alalu askan wi, moo xam ci wàllu diine, moo xam ci wàllu aada? Loolu lay tiit. Réew bu mel ni Sénégal nag, bu ñu demee ba bu ñu waxee affaire jalgati ak fowee alalu askan wi, dañuy gën a tiit ci kilifay diine, kilifay aada que kilifa politique. Ça pose problème. Loolu day commencer poser problème, wax dëgg Yàlla. En tout cas, concernant Amadou Ba, gis ngeen compte banque yi, limal naa leen ko ci njalbeen. Concernant Farba Ngom, Tahirou Sarr, coowal 125 milliards yi, Amadou Sall ak 10 milliards am, sans compter dossier am ak Farba Ngom, dossier am ak Tahirou Sarr, dossier am ak ñeneen ñi nga xam ne tudd nañu leen te mu doon jëflante ak ñoom, mel ni Wally Seck, ak ñi nga xam ni njortu nañu obédience bu ñu am ak Abdou, nu mu tudd, Amadou Sall, te xëy na seeni tur feeñagul, xëy na tuddaguñu leen, parce que comme ni ko sama frère Pape Sané waxee, dossiers yi bu doon 100, pratiquement 20 yi sax exploité guñu ko. Kon am na ñeneen ñu bëree bëri ñoo xam ni tey mën nañu leen a tudd ci jëflante bi ñu doon jëflante ak Amadou Sall ak Farba Ngom ak ñeneen ak ñeneen ci mën a enrichir ci am amu Sénégal ci wàllu xaalis, ay transactions yu lëndëm impliqué ci ay société yoo xam ni xamuñu seen cëslaay, seen liggéey sax pratiquement xamuñu ko, ci wàllu automobile, ci wàllu foncier, ci wàllu liquidité. Mais loolu dugal na Sénégal tey ci benn goutte, parce que xaalis yooyu ñuy jëfandikoo noonu ak ñi ko doon jëfandikoo, kenn dafa mënta préciser wala nga wax fan la xaalis bi jógee lu dul ci état bu Sénégal. Création d'une entreprise ni mu yombe woon ci jamonoy Amadou Sall ak baayam dafa jéggi dayoo. Loolu mooy li tax tey jàpp naa ni li jaadu ci chaque Sénégalais mooy mu jàppale ñi fi nekk pour ñu leeral alalu askan wi. C'est pas parce que dañu ñëw di faywante wala humilier ma Samba wala ma Demba, non. Sa am-am bu jéggee dayoo te nga xam ne liggéeyu ko, dañu koy jël delloo ko ci Sénégal. Li wér te wóor moo di ni ñi fi nekk moom daañu wàccuwante seen aw sas. Mais lii daal fii ak lundi, en attendant, moo fi nekk gum ci wàllu xibaar. Nga mën ci jàngat nag lu takkoo takku, parce que jàllale nañu itam ci Assemblée nationale juróomi ministre yi nga xam ne tey war nañu leen topp ci Haute Cour de justice. Maa ngi gis maître Sidiki Kaba mu ngi dànkaafu attekat bi leen war a topp, ni ko bul def ak parparloo, na nga jéem a doxal doxalin wu méngoo ak yoon. Question boobu nag dañ ko koy delloowaat moom maître Sidiki Kaba. Xëy na moom moo xam ni nekkete kon yoon mun nañu topp nit ci lu dul yoon. Bu fekkee mu ngi demandé mu doxal doxalin wu méngoo ak yoon, bu mu dul topp ndigalu kenn ba tax mu jalgati yoon, xëy na kon comprendre na moom ni justice kon dafa amuk jalgati ba tax ñuy demandé ñi koy doxal nii na ngeen def lu méngoo ak yoon. En tout cas loolu question la. Moo tax ma ni jamono jii ñi féete woon ak pouvoir bi fi nekkoon, même ci seeni wax sax dañuy dem ba condamner seen bopp te duñ ci rendre compte, dañuy dem ba taqal seen bopp te duñ ci rendre compte. Li wér te wóor mooy kenn ku nekk di nga doon responsable ci say acte, kenn ku nekk di nga dem répondre devant la justice, et ci li ngay répondre ci la ñuy lay libérer, innocenté la wala ñu inculpé la, xam ni da nga nekk actionnaire ci li nga xam ni moom la ñu lay tuumaal, ndax day fekk boobu ñu indi ay firnde yu ñu mën a sukkandiku te xëy na doo ko mën a miim ngir ñu mën la topp. C'est l'essentiel. Kon jàpp naa ni liggéey bu am solo la ñu nekk, liggéey bu am solo bu ñu yaatal lool te yëf yi jeexagul. Bu leen fàtte ni am na yu bëree bëri yu mu ngi dox tey ci Sénégal te dañ ko war a càmbar ci wàllu infrastructure routière, ci wàllu infrastructure sportive, ci wàllu yeneen ak yeneen. Kon jàpp naa ni Tey mënoo ci def lu topp actualité yi, li ci yokk saa su nekk, mais jàngat ko lu jafe lay doon. À plus forte raison dafa nekk ci loxoy enquêteurs yi ñuy def ay enquêtes. Waaye xam ngeen ne révélation yi génn ci ay bis bii, ci ay foncier yu ay nit am, ci ay milliards yu ay nit doon jëfandikoo, da ngay jàpp ni ñi jiite Sénégal dañu doon jiite Sénégal ci ni mu leen neexee. Moo tax Cheikh Omar Diagne di leen mooy secte état, benn kuréelu bandi bu nekkoon ci boppu nguur am doole, di def lu ko neex te kenn du ko tudd, enrichir ak seeni ay njaboot, lépp luy opportunité ñu exploité ko te ñàkk loolu yërmande ci askan wi. Askan wi xëy yeewu jël seeni ay décision jële leen fi. Waaw, léegi ngeen di loolu dañ koy bàyyi définitivement, bañ ci wax mu suul. Loolu mënut a nekk, fokk ñu leeral ko, ku nekk assumer responsabilité pour ñu génne Sénégal ci goutte gi mu nekk, ginnaaw bi ñu nangoo alal ji nga xam ne ñi ko jël doon ko jëfandikoo xam nañu ni li ñu doon jël moomuñu ko. Jaa ngi jëf mbokk yi ci ànd beeg MMD Média. Tey loolu lañu leen dajaleel ci ay information tolluwaayu yëf yi ci dossier Farba Ngom, Tahirou Sarr, dossier Amadou Sall ak ñi mu àndal ci tuuma yi, dossier Fondation du Sénégal Marième Faye Sall, mais dossier surtout bu Amadou Ba bi toll ci 141 milliards ak banque yi nga xam ni état bu Sénégal moo fa ubbi woon ay compte, ñu wutaloon xaalis bi soxlaay ak waxtu wi ñu koy soxla. Dañu gis ne xaalis bi génnewaat nañu ko, te bi ñu ko génnee awale wuñ ko fi ñu ko war a awale, dañ ko awale ci ginnaaw kër li wala fi di wax buntu porte lañ ko jaarale. Ñu war ko leeral te xaalis boobu kenn mënu ko woon a génnee lu dul signature Amadou Ba ak ki ka fa remplacé bien sûr di Abdoulaye Daouda Diallo. Ministre des finances moo am man-manuk mën a signé pour ñu génne xaalis boobu ñu dencoon. War nañu xam ne xaalis boobu fan la dugg. Mooy li tax Amadou Ba moom taxawam ci kanamu justice mënut a ñàkk. Moo tax ma ne yëf yi jeexagul, cinq ministres ñoo demagul haute cour de justice, ñoom lañ fa annoncé gum, mais li wér te wóor mun na ko ëpp, parce que y a trop de responsabilités yu bëree bëri ci ministres yi nekkoon ci nguuru Macky Sall, ci ay def-def yoo xamante ni bi fokk ñu leeral ko, parce que bu enquête bi ubbee ko ba daw dab la, ñu awale la fi ñu awale sa ay nattangoo, te wóor na leen ni gars yi dañ doon fowe suñu alal yi. Yaa nga jëf mbokk yi ci ànd beeg MMD Média. Am na yeneen dossiers yoo xam daañu ci dellu soit, surtout ci wàllu foncier ak doxalin yi nga xam ni ñu koy doxal ci ay gox yu wuute, xañ nit ñi seen sañ-sañ, nangu seen suuf, jaay leen doole, napp leen, intimider leen. Yooyu yëpp itam nguur gi war na ci lawal politique am ngir mën ko leeral, génne ci responsable yi, parce que loolu tey rek moo mën a satisfaire askanu Sénégal. Suuf des fi, xaalis des fi, ñu tabax ay jumtukaay, Sénégalais yi nekk ci jàmm, kenn bañetee sàccati alal ji nga bokk ak askan wi, parce que loolu moo ñuy génne ci ndóol sans doute. Abonné leen, like, partagé seen ay commentaires aussi dinañ jàppale bu baax. Et bon week-end, jaa ngeen jëf.